Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax, ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Wali yahab bi ahli harfi taa'i wa billasi munfaridun bisaa'i. Kon sëriñ bi ñaan na sun borom mu may ko ci barkeeb ñi nga xam ne dañoo teewe woon Badar te seeni tur tàmbale ci tàtànk. Man ngeen ne ñetti saxaaba la fi indi, bu dee ci dattar ju tooy ji nag benn saxaaba ku ñuy wax Suhayr Ibnu Rafi'a moom rek la fi indi. Kon waxoon naa leen ne wali hab bi ahli harfi saa i la téere yi di def, waaye loolu njuumte la. Dañ naan wali hab bi ahli harfi taa i dogo wax wa bi la si munfaridun bi saa i. Kan yow Yàlla wax Yàlla na nga may lee ñal ma bi ahli harfi taa i ci barkeem ñooñ xarfu taa i gi. Wa bi la si maa ngi la ñaan Yàlla na nga may bi la si ca ka nga xam ne munfaridun aji wéet la moom bi saa i ca saaga, nga xam ne moom kenn rek moom la turam ñëw ci dattar ju tooy ja. Lu lay Yàlla di may mu ne taxaaratan ak laab min jumlatil adraani ci mboolem tër tër yi. Wa kaw na silli li ma koy ñaan ba tey nekkuk sama keru xéewal rahmatal aqraani di yërmande maas yëpp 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 ñi ma jamono wante ak ñi ñëw sama gannaaw ñëpp, sama keru xéewal na doon seenu yërmande. Loolu moom lu boroomam nangu subhaanahu wa taala. Yàlla boo ma mayee ci diggante ñaari xaraf yii muy xarafu dattar ju tooy ji ak xarafu tànk yi, mboolem ay saxaaba ñoo xam ne teeyoo nañ Badar ca seen tur ya tàmbalee ca, nang ma may ci barkeeb ñaar yooyu, ñaari xaraf yooyu, laab ci mboolem tër tër yi. Tër tër nag ya ci jiitu mooy yi dal xol, kañaan ak ndistal ak rëy ak bépp jukko joo xam ne taamuñ ko ci jëmm doomu aadama, taamuñ ko ci ay cëram, taamuñ ko ci ay waxinam, taamuñ ko ci ay doxinam, taamuñ ko ci ak ñàkk yaram. Yoonu mel yooyu yëpp adraan, kooku mooy adraan. Mboolem tër-tër yi gis nga da ko jamxo jamxo la ci daraan yi mooy tër-tër. Bu ko waxee mën naa jublu xol, waaye mu ne adraan nag mboolem gàkk-gàkk yi nekk ci jëmmi nit ki yëpp di ko tëq ci ay waxam yëpp ci la ñuy bokk. Moo tax mu ne nag ma may ak laab ci mboolem tër-tër yi, waaye nag ma may ba tey sama keru xéewal doon yërmande maas yi. Loolu mooy rek day wane ñooñ islaam mboolem ñi fi nekkoon ñëpp mooy seen keru xéewal. Ba ci jamono yii ñi ànd ak moom ak ñi àndut ak moom ñëpp, loolu mënees na koy dëggal na moom mooy seen keru xéewal. Parce que bi lislaam jafee, bi lislaam méttee, moo nangoon a joxe alalam, joxe bakkanam, joxe ay njabootam yëpp ak i ñoñam ñëpp ngir fekkee ne lislaam rek taxaw. Kon loolu day mel ne mboolem ñi nga xam ne ay maasam lañ te bëggoon loolu te mënuñ ko te amuñ kattan la, kon moom mooy seen keru xéewal. Waaye mooy yërmande ji leen xettali ci jafe-jafe yi ñu nekkoon ba lislaam fa mu nekkoon di tumuranke yépp, Sëñ Tuubaa fexe ba yëkkati ko na xat faqakab la xat basa fat la fa durru wala wana fajaay. Xam ne léegi jéng yi daan tënk maas gépp, jéng yi dajjeeku na. Léegi nag ngëneel yi nag sotteeku si nañ, lor yi yépp dëdd nañ daw, njëriñ yi di dikk. Nga xam ne kon kooku mooy yërmande maas gi. Ndax waxoon na ne Yàlla wax di bi tiir ba fa tiir baax, maas gi ma maasantoo ak maas gi ñëw sama gannaaw nañ gindeekoo ci man, te gindeeku ki doonul lenn lu dul taxawaayu lislaam bi nga xam ne moom la taxawee lislaam. Loolu kon moo tax ku tudd islam rek fokk mën a ko ñàkk a tudd ngir lim jëf ci lislaam jëloore la, histoire la boo xam ne kenn du ko mës a fàtte ba ilaa bil baax si. Moo tax nag may ak laab ci mboolem tër-tër yi, waaye nag ma may itam sama keru xéewal doon yërmande maas yi. Maas yépp yi ñëw yépp samay xéewal gi na doon seen yërmande goo xam ne ci moom la ñuy noflaaye. Wasox Yàlla na nga màng rida an sa ngërëm naa mi yan goo xam ne day dollee ko ba faw li Talha jëmee ko ci Talha Ibnu Ubaydillah. Wasox Yàlla na nga màngal lee ñel ma bu saaratan ay mbégte yoo xam ne daf may bégal wa fura ak mbég ba tey. Yàlla na nga màng sa ngërëm loo xam ne day dolleeku du am fu muy yem, jëmee ko ci Talhatu Ibnu Ubaydillah lañ ko doon wax. Moom it jàmbaar la joo xam ne ju mag a mag la, bokk na ci ñu njëkk a dugg ci islam. Gis nga yonent bi ci xare Uhud ba bi Bi nga xam ne jam nañ ko 70 jam-jam te benn bu ci nekk amul bu ci tuuti. Moom mii moo nekkoon ci kawam porté su ko. Moom mii moo nekkoon ci kawam porté su ko. Moom mii gis nga dafa sëyit. Te ba muy sëyit dañ ko joxoon raaya. Talaatu tikk raaya ba, ñu dagg loxom ndeyjoor ba, mu tikk ko càmmooy ba, ñu dagg ko, mu ŋàngu ko, ñu dog ko. Gis nga foo xam ne boo fa tikkee raaya mu taxoo rek tikk na fa ak raaya, ñu dog ko jaasit, mu tikk ko ci gémmiñ, ñu dog bopp ba, ñu dog li nga xam ne mooy dox ga. Defe naa ne xeeti rayoon woowu rayoon wu ñaaw ñaaw la. Kon ñoom dañuy ànd koog safara. Xam nga tey fu nii ci jamono yi képp ku doon def xare ci lislaam buñ daggee sa loxo bi rek moom doo talati xare. Waaye xoolal Talxatu mi nekk ci biir xare, nga dagg, nga mën a dagg loxo bi mu jëlaat beneen loxo bi, nga mën a dagg beneen ba mu jëlaat gémmiñ gi, nga mën a telli bopp mu doog a bàyyi. Nga xam ne kon fu ne doq geeg bopp moom tàggoo nañ ba rëppi. Nga xam ne dafa sëy ci lislaam, moo tax ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na faatoogut. Benn bis yonent bi mos naa toog toog ba yàgg rek fay nuyoo, saa bi ne ko ah fay nuyoo ba ci koo xam ne gisoo kenn. Mu ne Talxatu moo àndatoon ak malaayika yi léegi jaar fi di ma nuyu. Kon yonent bi daan na toog ba yàgg rek Talxatu ànd koog malaayika yi jaar fi di ko nuyu. Ba léegi ci jamono ji sax borom xam-xam yi liñ gëm dëgg-dëgg mooy dina Talxatu ngi dund ba léegi ngir mëltir rek sahid gi nga xam ne da koo sahid faatu ko ci lislaam. Cey moo tax Sëñ Tuubaa ne wasoo yàlla na nga màng daa an sa ngërëm naami yéen loo xam ne aji dolleeku la li Talxa jëmee ko ci Talxa. Wasoo yàlla na nga dollee màngal lii ñel ma bu saaratan say mbég yoo xam ne dañ may bégal wa furo ak mbégte. Wasoo yàlla na nga màng daa ak sa ngërëm ilaa Tufayli jëmee ko ci Tufayli wala di Malik kay doomi Malik. Wa kasir te yàlla nga dollee baril nay lii samay may. Yàlla maa ngi ñaan nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Tufayli ibni Malik. Waaye mboolem loo xam ne samay may la tama amoon ko, yàlla na nga koy gën di bëril di ko dolleel di ko barkeel. Wasoo yàlla na nga màng di daa ak sa ngërëm ilaa Tufayli jëmee ko ci Tufayli wala di Haarisin kay doom ci Haaris. Wa nawir yàlla na nga leeral layli sama guddi. Yàlla na nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Tufayli ibni Haaris. Waaye lépp loo xam ne sama guddi la yàlla na nga ko leeral sama guddi, yàlla bu ca dara lëndëm. Ñun nag suñu guddi moom dafa lëndëm, waaye Sëñ Tuubaa moom ay guddam yëpp leer tubaarkalla. Yàlla na ko yàlla fayal. Moo tax ma ne yàlla nga màng sa ngërëm yëpp jëmee ko ci ak Tufayli mi nga xam ne doom la ci Haaris, Tufayli ibni Haaris. Waaye wa nawir yàlla na nga doole leeral layli sama guddi. Kon mu mel ni xarfu taa i goog ñu doon wax te mooy waliha bi un li xarfi taa i, ñetti saxaaba yu la fi indi: Talhatu ibnu Ubaydillah, Tufaylu ibnu Malik ak Tufaylu ibnu Harisa. Léegi nag bim ne wa bi la si munfaridun bi saa i, maa ngi ñaan nga may ma ci ki nga xam ne moom dafa wéet ci dattar ju tooy ji muy saa u gi. Ki nga xam ne moom kenn rek la fi Sëñ Tuubaa indi ci ay saxaaba mooy kan? Mooy Suxayri ibni Rafi'an lañ ko doon wax. Mu ne ko sox yàlla na nga màngari daa ak sa ngërëm ilaa Suxayri jëmee ko ci Suxayri, Suxayri ibni Rafi'an lañ ko doon wax. Waaye wàccaal yàlla na nga def xayaat yi sama dund xayaata xayri muy dundug yiw, dund goo xam ne yëpp aw yiw la, aw tiyaaba, amul dundug nëx-nëx, amul dundug neen. Yàlla na nga màng li nga xam ne mooy sa ngërëm jëmee ko ci Suxayri mi nga xam ne mooy ibni Rafi'an, doom la ci Rafi'an. Waaye sama dund gépp na doon dund goo xam ne dund gooy nangu la, dund goo xam ne lépp aw yiw la, waaye du am lenn loo xam ne lu may gàllankoor ci dund gi la. Kon daa mel ni moom benn saxaaba boobu rek moo ñëw ci dattar ju tooy ji xarfu saa u gi. Mu jàllal bi ko nag julli ci Yonent bi tëjee ko ko. Yaar ba nag yow suñu borom sël yàlla nga julli salaatan julli goo xam ne tasaado da nga seedee bi ànd na nii mag bi ànd na nii naka man Sëñ Tuuba un budu danaa jaamu xat an ci lu dog iyaaka yow donc. Maa salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne xat tu'inu nii da nga ma dimbalee bi ci barkeb yonent bi alal ibadati ci jaamu la. Wa tuxli nii da nga ma yëkkatee ba tey bi ci barkeb yonent bi ala wasilati ci ma jaar ci yonent bi nga xam ne mooy sama wasila ilayka jëm ci yow. Ahmada turam mooy Ahmad. Wala ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saxaabaam yëpp. Wa sax bi ak saxaabaam yëpp wakun te yàlla na nga doolee nekkal yow yàlla lii ñixal ma sarmada ci luy sax ba faw. Yow sun borom maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne julli gi ci boppam mooy seede ne man de du ma dëñ mukk di lu jaamu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon yow rek la ñuy jaamu, waaye yow rek la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci suñ mbir yëpp. Jaamu la, waaye bu ñu la jaamu bu noppi am na ñoo xam ne ñu ngi jaamu yàlla mais duñ dimbandikoo ci yàlla. Waaye yow rek la ñuy jaamu kott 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 nga xam ne ma fool ma la jiital ca faayal ja. Waaw, yow dong la ñuy jaamu, waaye yow rek la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci yow borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ne salaatu goo xam ne dana ma seedeel ne man fu ma toll dama lay jaamu ci lu dog, ci lu amul benn werante yow kot. Waaye naan ko sëlmal goo xam ne ci sëlmal googu saw boog sëlmal googu ci nga may dimbalee ci jaamu gi nga xam ne moom la lay jaamu ba ma am kattan ak jaamu la, waaye ci nga may yëkkatee ci jaamu googu nga xam ne ma moom la lay jaamu ma jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sama wasila, nga yëkkati ma nag ma jëm si ci yow. Kooku nga xam ne turam mooy Ahmad, salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ay saxaabaam yëpp.
Waaye yow saa borom, Yàlla nag may dollee nekkal ci luy sax ba faw ci mboolem samay bëgg-bëgg ak samay xememteef. Mu ne wali bi un li harfil kaafi saadatan wa ismatan yaa kaafi. Léegi nag mu ñëw ci xarful kaaf. Xarful kaaf ci la ñuy dugg. Moom nag daanaka ñu fi ni bëriwut, ñaari nit la. Mu ne waab Yàlla na nga may lii ñan ma bi un li harfil kaafi, ci barkeb ñooñ xarfu kaaf gi, saxaadatan ak texe nga may may, wa ismatan akuk mucc, yaa kaafi, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji fekk. Yàlla maa ngi la ñaan nga may ma ci barkeb ñooñ xarful kaaf gi, ñi nga xam ne dañoo teewee woon Badar ba noppi nag ca seen tur ya xaraf wa ca njëkk tàmbalee kaaf. Li ma lay ñaan ci seen barke mooy nga may ma ak texe goo xam ne texe di dootu ci topp, may ma ak kaaraange fu ma toll nga di ma musal, di ma muccal. Yow mi nga xam ne yaay kaaf yi, koo fegal mu fegu, koo fegal benn musiba di wàcc ci kawam. Kon nag Yàlla na ma ko defal. Wali bi ahli harfil kaafi sahadatan wa ismatan yaa kaafi. Maa ngi lay ñaan ci barke bi ñuñ xarful kaaf ak texe ak mucc ci lépp luy lore, yow mi nga xam ne yaay aji fekk. Ñooñoo ñan? Mu ne wasux Yàlla na nga doolee màng di daa ak sa ngërëm li kax bin jëmee ko ci kax bu wala di saydin kay doom ci saydu wasax Yàlla na nga doolee wéral jasadi sama yaram waqaladi ak sama xol. Yàlla màng di daa ak sa ngërëm li kax bin jëmee ko ci kax bu kan la? Mu ne wala di jammaasin, doom la ci jammaas almaxrufi kada kuñ xam bi tajaludi ci góorgóorlu, mooy ko am ful la. Yàlla maa ngi ñaan nga doole màng sa ngërëm jëmee ko ci kax bu mi nga xam ne mooy kax bu Ibnu jamaas, mooy koo xam ne góor Yàlla la woon gu tedd goo xam ne addunaam yépp góorgóorlu rek moo doon ak yitteem, ak jaar fexe tege ko ci yoon siraatu mustaqim, ak ànd ak yonent bi salaay salaam di jihaad ci ay xare yi di ko jàppale. Nee na kooku mooy Kaabu Ibnu Jamaas al maxrufi ku ñu xam la bi tajaludi ci góorgóorlu. Yàlla na nu Yàlla may ñuy góorgóorlu teg suñu tànk fa Kaabu Ibnu Jamaas moomee nga xam ne góorgóorlu rek Sëñ Tuubaa nee na moo doon mbiram. Yàlla na nu Yàlla may ñi teg fi suñu tànk ñu ne di góorgóorlu. Waa bi Yàlla nga may lii ñel ma sihata xaqadin wérug pas-pas wa maqaal ak wax wa sihatal afaali ak wérug jëf ya. Wax loolu te Yàlla na nga fecc alxoqaal pas-pasuk làmmañ ba may wax lu leer nañ la nekk ci xol bi yëpp na nga ko fecc ba ma koy génn ci samay cër, di ko pratiquer ci samay wax, di ko pratiquer samay jëf yëpp tubaarkalla. Yàlla maa nga ñaan nga may ma ma am wéru pas-pas, maanaam xaqiida mooy tawhid boo xam ne dara du ci rax ci ak bokkaale ak naafiq. Pas-pas bu wér lay am, waaye nag samay wax lépp wér, samay jëf yëpp wér, maanaam daal samay fiq, sama tasawuf yëpp wér, sama tawhid lépp wér. Waaw, waaye nag mboolem lu nekk sama xol na nga pecc pas-pas sama xel, sama làmmañ ba mën a wax lu leer naññ, di mën a génn tawhid googu. Waaw, di ci laabire ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi. Moo tax nag ma may wéru pas-pas ak wax, bu ma waxee na wér, sama tawhid na wér, samay jëf na wér. Waaw, ndax lii rek lañ bëgg ci nit ki. Nit ki pas-pasam na wér, waxam na wér, ay jëfam na wér. Waaye nit ñëpp li leen war mooy aduna, waxatuñ lu wér, jëfatuñ lu wér, seeni pas-pas moo wérut nag. Sa pas-pas moom bu wéree rek la ngay wax wér, la ngay jëf wér. Wax loolu te Yàlla na nga fecc alxoqaal li nga xam ne mooy samay pas-pas, pas-pas bi nekk samay làmmañ na nga ko fecc ba mu leer naññi. Kon buntu boobu di buntu kaaf, Kax bu Ibnu Saydi la fi indi, ñaari nit la, ak Kax bu Ibnu Jamaas, ñaar ñooñu la fi indi. Mu ne yaaram naa yow suñu borom sali Yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne tubtulu da nga yàqee, mooy da nga rabbartee rek, da nga tasaaree, tubtulu da nga yàqee maka idal adda pexe noon ya bihaa ci saw bug julli goog, fa tabtulu nga xam ne sabab suuf dana yàqu. Mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan Yàlla na nga julli julli goo xam ne ci sababu julli goog ci ngay yàqee pexem noonu yi ñu ràbboon yépp jëmee ko ci man, ci nga koy tasaare ràbbarte ko yàqu ko, nga xam ne day dal di yàqu tasaaroo, dootuñ man ci man dara. Maa salaam yi nand ko sëlmal goo xam ne daa imin aji sax la, tukkumili goo xam ne dana matal muraada man nameelu ña nga xam ne mooy bëgg-bëggu ña nga xam ne huddee huddoo jubalees nga leen bi ci daraja yonente bi, fa yakmulu ba sabab sos dana mat ala imaamil muttaqina. Yàlla na nga ko sotti ci kaw yonente bi nga xam ne mooy njiital way ragal Yàlla ñëpp. Ahmada turam mooy Ahmad, wala ali salaatu gën a ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa kunta Yàlla na nga doolee nekkal lii ñeel ma sarmada ba faw. Mu ne Yàlla gannaaw bi ma la ñaanee nga julli julli goo xam ne dana yàq pexem noonu yiñ ma doon pexel yëpp, su ko defee pexe ma yëpp dal di yàqu. Naan ko sëlmal goo xam ne day sax ba faw di motal ñi nga xam ne seeni gindeeku seenu njub gannaaw yow Yàlla mi ngi jaaree ci yonent bi salaay salaam. Su ko defee ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg dal di ñi am ko mu mat sëkk. Mu ne sëlmal googu na nga ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy njiitul, mooy champion, mooy kilifa yi mboolem ñu ragal Yàlla ñëpp. Trop mooy moo Ahmad. Mu ne salaatu gi ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp, waaye ci luy sax ba faw na nga faree ak man, nekk ak man ci samay bëgg-bëgg, lépp lu ma bëgg yow Yàlla nga taxu ma ci. Moo tax ma ne maa salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne daa imin sëlmal ga aji sax dàkk la, waaye tukkamilu aji matalal la muraada man bëgg-bëggu ña nga xam ne Xuddoo jubalee nga leen yow Yàlla bi ci daraja yonente bi, su ko defee seen bëgg-bëgg fa yekk mu la sabab soos mu dal di mat. Waaye sëlmal gi nag ak salaatu gi yëpp ala imaamil muttaqina, na nga ko sotti ci yonente bi nga xam ne mooy njiital way ragal Yàlla ñi. Ahmada turo mooy Ahmad, wala ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Wakkunta Yàlla na nga dollee nekkal yow Yàlla lii ñeel ma sarmada ci luy sax ba faw. Lépp lu may bëgg di ko wut daal nag ma ci dollee taxaw di ma ci nekkal, ma daal di am ko na ma ko bëggee, waaye amee ko sax nu kawe sama njort. Wali yahab bi ahli harfil miimi fawsiya bi takmili wa tatmimi. Mu ngi dugg ci xarfil miim. Xarfil miim nag dana ci xaw a indi taxa saxaaba yu takku, lu toll ci 45 ci ay saxaaba indi na ko ci xarful miim. Ñi nga xam ne seen tur dafa tàmbale ci miim te ñu teewoon ahlu badar ñoom ñëpp incha allahu. Moo tax mu ne waxab Yàlla na nga may lii ñal ma bi ahli xarfil miimi ci barkem ñuñ xarfil miim gi, fawsiya sama tuufu bi takmiili ci ak mat wa tatmiimi ak matal. Yàlla maa ngi ñaan nga may ma ci barkeb ñooñu xarful miim gi, mooy ma doon ko mat ak matal. Mat rek lu jafe la, waxuma la nag matal. Mat day dellu ci jëmam ji, waaye matal lim séq ak ñëpp doomi aadama yeeg boppam ak digganteeg boromam mooy tatmim. Takmil nag mooy jëmi boppam ji, dafet sa jëmi bopp ba mat dëgg-dëgg, doon insaanu kaamil. Loolu mooy li njëkk a jafe, waxuma la nga doon tatmim kuy matal. Ma demee na nga may ci barkeb ñooñu xarful miim gi faw see sama tuufu, muy sama texe, sama réussir bi takmili ci ak mat wa tatmimi ak matal. Léegi nag ñooñu lay commencé, ñu ngi toll ci 45 ci ay saxaaba. Mu ne wa sox Yàlla na ko dollee màngari daa ak sa ngërëm jëmee ko ci ki nga xam ne li Malik ñeel Malik mi nga xam ne nu mi des na ko askanale ila umayata, jëmee ko ci umayata. Wa kasir te Yàlla na nga dollee baril max na mi sama koom, muy màngam, mooy yi baax yi nga xam ne moom la koy borom di jox rek. Loolu mooy tekki màng, mooy koom. Mu ngi mel ni ku demoon ci ab xare rek, ya nga fay jëlee, lu mel ni waa ahlu badar bi ñu demee ci xare ba, lañ jëlee ci xare mooy tudd max na, mooy koom, mooy màng ma. Léegi comme mi ngi ci tukkee moom it, li muy jëlee ci màng ma mooy yu baax yi muy def, suñu borom di ko ci defal ay xéwal. Fu mu mën a jaar suñu borom defal ko ci ay futuhaat, fu mu mën a dem rek suñu borom defal ko ci ay futuhaat ak xéwal yi ko suñu borom di jox ci biir tukki bi yépp, yu ci bëri yi ci ëpp mu ngi koy jaarale ci loxo noon yi. Dégg nga, mu ne Yàlla nga màng sa ngërëm jëmee ko ci ki nga xam ne ñi ngi koy askanale Umayata, muy Malik Ibnu Umayata. Waaye Yàlla na nga dollee bëri li nga xam ne mooy sama koom, muy sama màng. Yàlla na nga koy doolee bëri la, waaye sa ngërëm moom bu mu dëñ mukk di jëm ci ki nga xam ne mooy saxaaba bi tudd Malik Ibnu Umayata. Wasux Yàlla na nga màng di daa ak sa ngërëm li Malikin jëmee ko ci Malik ma nga xam ne nusib des na ko askanale ila duqay sami, jëmee ko ci duqay sami. Wasux te Yàlla na nga dollee màngal lii jëmee ci man tuqi bi lépp lu may tànn. Yàlla na nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Malik mi nga xam ne ñu ngi koy askane duqay sami, Malik ibni duqay sami. Waaye lépp lu may tànn di ko bëgg, Yàlla na nga ko dollee màngal loolee jëmee ko ci man, te bu am lenn lu cee jafe, lépp na nga ko màng mu daal di ñëw ci man. Dégg nga, wasux Yàlla na nga dollee màng di daa ak sa ngërëm li Malikin jëmee ko ci Malik wala da xudaamatin, doom la ci xudaama. Waaye nag waqi ni Yàlla na ma fegal sarmadan ci luy sax ba faw ak naka tiis tiis ya. Yàlla maa ngi lay ñaan na nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Malik Ibnu Xudaamata, waaye Yàlla na nga fegal lépp luy tiis tiis ak mbëmbëri aduna, jafe-jafe yépp, coono yépp na nga ko fekk moolis ma ba du ma jege. Moo tax wax ni Yàlla nag ma fegal sarmadan ba faw naka tiis tiis ya. Wala tarta Yàlla nga dollee gërëm xan Malikin walis Malik ibni Amrin kay doom ci Amrin wana jine te Yàlla nag ma musal min sixwatin ci lépp luy texee di wa suxuri ak tiit ci lu dul yow Yàlla. Yàlla na nga dollee gërëm Malik Ibnu Amrin, waaye lépp luy texee di ak tiit, nit ki léeg-léeg mu tiit waaye boromam taxul mu tiit, noon yee tax mu tiit, wala rab Yàlla yee tax mu tiit, wala leneen a tax mu tiit. Kon loolu yépp ragal lu Yàlla sàkk la, te Sëñ Tuubaa ne ragal toon ku dul borom subhaanahu wa taala, dara du ko tiital lu dul loo xam ne dafa jëm ci borom subhaanahu wa taala. Moo tax nag ma musal ci lépp luy texee di ak am tiit. Wasox Yàlla na nga doolee maa nga ridaa ak sa ngërëm li Malikin jëmee ko ci Malik wala di numaylatin kay doom ci numayla wana ji ne Yàlla na ma musal minal fanat ci lépp luy kàcc muy ak fen. Mu ne Yàlla na nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Malik Ibnu Numaylati, waaye lépp luy fen ak kàcc, wax loo xam ne tegu ko fenn ak sos la ak dóor képp la, Yàlla musal ma ci. Moo tax man wasox Yàlla na nga màng ridaa ak sa ngërëm li Malikin jëmee ko ci Malik wala di numayla wala di numaylatin jëmee ko ci doom ci numaylatin. Waaye wana ji ne Yàlla nag ma musal minal fanat ci lépp loo xam ne muy ak kàcc la, muy ak fen. Fanat mooy fen. Loo xam ne borom téere indi nañ ko.
Muy Ruqayla ibni Saxlabata. Waaw. Kon Rabia Ibnu Iyas ak Rabia Ibnu Akasam ak Ruhayla Ibnu Saxlaba ak Ribxi Ibnu Rafia. Waaw, ndax xam tur wu ci ne kenn ku nekk sa waajur da cee bàyyi xel, ndax boo ko gisaatee feneen ëllëg nga mën xam ne ah kii kat kii moom lañ ma doon wax na nangam lañ koy dàkkantale. Ndax comme tur yi dañoo bëri, Rabia yi nangam yëpp dañoo bëri ci saxaaba yi, donte ñii rek ñoo ci teewoon Badar, waaye seen tur bëri na. Su ko defee loolu dana ci am ak xàmmee. Mu ne wal tax Yàlla na nga doolee gërëm an saydin wali saydu nu mi ka nga xam ne des na ko askanale li des na jëmee ko ci des na. Wal taq ni te Yàlla nag ma fegal dunya fii ci duna wuxura ak alaxira fitna fitna ya. Yàlla na nga doolee gërëm saydu mi nga xam ne ñi ngi koy askanale das na. Saydu ibn das na. Waaye lépp luy fitna yi aduna, coono yi aduna, naqarub aduna ak alaxira, coono yeeg musiba yeeg njàqare yépp, lépp lu fay fitna rek yow saa borom nag ma ko fegal. Gis nga, wala tax Yàlla na nga doolee gërëm an saydin wala saydu nu mi ka nga xam ne des na ko askanale li des na jëmee ko ci des na. Waaye wala tax ni Yàlla nag ma fegal dunya fii ci duna wa uxra ak ëllëg gee ñi jëm te mooy ëllëg yowmal xiyam, li nga xam ne fitna mooy fitna ya. Wal tarda Yàlla na nga doolee gërëm yaa karim yow Yàlla muy aji tedd ji an siyaadi wali siyaat wala di amrin doom la ci amrin. Wala tuddim te Yàlla na nga doolee saxal rasaadi sama njub. Yàlla na nga gërëm yow mi aji tedd ji balaa nit dala ñaan nga defal ko jox, Yàlla na nga doolee gërëm siyaat ibni amrin. Waaw, siyaat Ibnu amrin lañ ko doon wax. Mu ne yow suñu borom njub gii nga xam ne ci laa nekk sax ca dakk, Yàlla na nga ko doolee saxal ma gën di ci nekk ci jamono yu nekk. Wasux Yàlla na nga màng, wasux Yàlla na nga doolee màng ri dan sa ngërëm ila siyaat jëmee ko ci siyaat ibni labit kay doom ci labit. Yàlla na nga doolee màng sa ngërëm jëmee ko ci siyaat ibni labit. Waaye wasarif Yàlla na nga wëlbati an niyam walis ma kullama lépp loo xam ne lay sa yu fi déet muy jëriñe. Yàlla maa ngi la ñaan nga doolee màng sa ngërëm jëmee ko ci siyaat Ibnu labit. Waaye lépp loo xam ne ak njëriñ nekkut ci, ku ca jaar doo fa jëlee njëriñ, doo fa séentoo ak njëriñ, nag ma xaj ma wëlis ko bu ma jublu loolee, waaye loolee moom it bu ma jublu. Wasarif Yàlla na nga wëlbati an niya mu wëlis ma kullama lépp loo xam ne lay su yu fi déet muy jëriñe. Yaaram nag yow sunu borom sël Yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne taj lu bu da nga bijjee bi ci saw bug julli goog illee jëm ci man, illa ya jëmee ci man sarmadan ci luy sax ba foofu maa at lubu lépp loo xam ne maa ngi koy sàkku, lépp lu may sàkku. Mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan na nga julli julli goo xam ne da nga bijjee ci saw bug julli goog jëmee ci man ba faw lépp lu may wut ci saw bug julli goog ci nga koy bijjee daal di ko xëccal indil ma ko man Sëñ Tuubaa yow Yàlla. Wal tarda Yàlla na nga doolee gërëm sarmadan ba faw ani subayri wali subayri wa tayib te Yàlla na nga tayala lee ñel ma yaa karim yow Yàlla muy aji tedd ji mayri sama xont. Yow borom bi subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan Yàlla na nga dollee gërëm ci luy sax ba faw ki nga xam ne mooy Subayr, moom it ku siw la ci ahlul asrata al mubasara bil janna, ci ñu yonent bi salaay salaam garantaloon aljana ba tey ca la bokk. Te booba ñoom ñëpp ñu ngi dund. Boo demee ci xasida gudd Tuhfatul Mutadarrin na ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa wéy na leen bi xaqi Talhata wa bi Subayri waaqi saxdin najini min dayri. Ndax waxoon naa leen kenn ku nekk sa histoire, relation bi nga amoon ak yonent bi. Ñii ay doomi nijaay lañ ci yonent bi, ñii ay doomi bàjjenu yonent bi lañ, ñii mbokk yonent bi, ñii ñu bokk ak yonent bi deret. Loolu yëpp buñ ko doon waxtaanee day jël temps bu yàgg. Mu ne Yàlla na nga doole gërëm ba faw ki nga xam ne mooy Subayri, waaye wa tey Yàlla na nga tey la lii ñeel ma yaa karim yow Yàlla muy aji tedd ji mayri sama xont. Subayru ibn Xawaam daal Yàlla na nga koy doolee gërëm ci luy sax ba faw ci jamono ju ne. Waaye yow miy aji tedd nga xam ne balaay nit dala ñaan nga defal ko, Yàlla na nga doolee teeyal li nga xam ne mooy sama xont. Xont mooy xéewal, mooy xéewal yi ko boromam di jox ci tukki bi. Waaw, loolu mooy ak xont ci jamono ju nekk. Mu ne waltar Yàlla na nga doolee gërëm an saydin wali saydu ka nga xam ne xadintama askaneele nañ ko yelal musayni jëmee ko ci musayni. Wam xuta Yàlla na nga doolee far xanniya mu walis ma sayni sama ñaaw ñaaw. Mu ne yow suñu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan na nga dollee gërëm ki nga xam ne moom la ñuy wax Saydu ibnul Musayni, moom lañ koy askanale. Waaye lépp luy ñaaw xeeti bàkkaar loo xam ne bokkut ci jëmm te di nekk ci jëmm di tëq ci jëmm te baaxuñ di ko xam mu doon loo xam ne lu yell la mu war a tëq ci jëmm, na nga ko far ci man, dindi ko ci man, jéggal ma ko yow borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ma ne wal tarda Yàlla na nga doolee gërëm an saydin wali saydu Ma nga xam ne xadintama ñi ngi koy askanale ilal Musayni, jëmee ko ci Musayni, Saydi ibnu Musayni. Waaye wam xu yàlla na nga far xanniya mu wëlis ma sayni sama ñaaw-ñaaw. Waltar da yàlla na nga dollee gërëm an zaydin walis saydu ma nga xam ne intama des na ko askanale lil islama ku ñuy wax aslama. Wa arini nag ma wan wacc xal bahi yi xar-xaram bay aji taaru al muxtama ba da buñ tànn. Saydu mi dafa doonoon ko rafet, doon ko am taar, doonoon ko am xëyba. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu yegsee ci moom ñu ngi ko doon Saydu ibnu Aslama. Saydu ibnu Aslama moom lañ ko daan askanale, daan ko dakkantale. Mu ne nag ma wan nag moom Saydu moom ma jàkkaarloog jëmmam ju taamu ja, jëmmam ja nga xam ne ku dund ak moom jamono ba ko moom jamono heure bu ne da ngay bëgg di ko gis moom Saydu moom nga xam ne mooy Saydu ibnu Aslama. Moo tax mu ne wal tax da yàlla na nga doolee gërëm an Saydin wali Saydu lil aslama ñeel aslama ka nga xam ne intama des na ko askanale li aslama ñeel aslama. Wa arni te yàlla na ma wan waccaal bahi xar xanam bay aji taaru al muxtama ba de buñ tànn. Xar xanam ba taaru daal na ma ko wan ma jàkkaarloo moom ci bindi gii ma koy bindi di barkeelu ci turam di ko ñaanal ngërëmam mooy Saydu ibnu Aslama. Wal tar yàlla nga doolee gërëm an Zaydin wali Saydu ka nga xam ne nu mi ñi ngi koy askanale ila wadia jëmee ko ci wadia. Waxab te yàlla na nga may lii ñeel ma mikk na tan daraja rafia jay aji yëkkatiku. Yàlla na nga doolee gërëm Saydu ibnu Wadia moom lañ ko doon askanale, nang ma may daraja joo xam ne kenn du xam fu muy yem, day yëkkatiku rek di dem, kooku mooy mikk na tan rafia. Wal tarta yàlla na nga doolee gërëm an Zaydin wali Saydu ma nga xam ne yun suba ñu ngi koy askanale ilal xataab bi jëmee ko ci xataab. Wax sur ni yàlla nag ma pang maal axtaab ma ànd ko xutbu yi mboolem ñi nga joxoon jamono yépp ñi di ko yilif, boo may pang ëllëg yomal xiyam nag ma pang ma ànd ak ñoom. Yàlla maa ngi la ñaan nga gërëm wëlis ki nga xam ne mooy Saydu, moom lañ ko doon askanale Saydu ibnu Xataab. Waaye yàlla nag ma pang, yàlla nag ma dekkil, yàlla nag ma pang boole ma ca aqtaab yi nga xam ne joxoon nga leen jamono ñëpp ñëpp ba ànd ak ñoom. Yàlla na nga gërëm Saydu mi nga xam ne mooy doom ci Xataab, Saydu ibnu Xataab. Waaye yàlla nag ma pang ma ànd ak xutbu sumaan yi. Mu tegaat ci ne, mu tegaat ci moom sëriñ bi wa suxri daa aka ila tufayli daa mel ni téere bi lu mu def nii 65. Waaw, ba tey rek mën naa nekk incha allahu. Daa mel ni ñun xat gi ñu waroon a mujjee moom lañ njëkkee, waaye daa mel ni ba tey ñiy topp jotaay bi danañ ci bàyyi xel buñ ci yegsee. Ndax biñ ne wali bi ahli xarfi saayi maa nawaytu fiika qaiman wa saayima wa saayima lañ ci waroon a teg rek mooy waltar da sarmadan ani subayri wali tayib yaakari mayri. Waaye nag dañuy jël xat goog ne buñ ko jëlee ba noppi daal ñëw ci waltar da an saydi numi li harisa wa bi nabi xabliya kaw ni waarisa. Waaw, te googu nag moom lañ waroon a mujjee, waaye nag ñun ñu dem njëkkee ko mujjee nag gi nga xam ne mooy waltar da sarmadan ani subayri wali tayib yaakari mayri. Waaye lépp benn la, comme firi nañ ko rek alhamdulilah. Waaw, comme firi nañ ko rek baax na. Waaw, biñ ne wali hab bi ahli harfi saayi maa nawaytu fii ka qaiman wa saayima, lañ doon déglu ñi amee tiiri bi, lañ doon déglu ñu wax mooy waltarda sarmadan ani subayr wali tayib yaakari mayri. Waaye dañoo jël xat goog dem ci geneen xat goog ci topp waltarda an saydi numi li harisa wa bi nabi habli kaw ni waarisa. Léegi biñ jeexalee boobu doog a dëpp nag ñëw ci xat gi nga xam ne moom lañ waroon a njëkkee. Waaye lépp benn la, comme firi nañ ko rek incha allah ku ko xool rek bu soobee yàlla da nga ci am ak leeral. Ñu bàyyi ci xel. Mu ne ala muhammadin wasallim sarmada bil ali wa sahbi wa sidni huda. Xam nga bi mu ne yaa rabbana salli salatan tajlubu biha ile sarmadan ma atlubu. Bi nga xam ne yow suñu borom maa ngi li ñaan na nga julli julli goo xam ne da nga bijjee ci saw bu julli googu jëmee ci man ba faw lépp lu may sàkku. Léegi nag moo nekk nii mu ne julli gi nag ala muhammadin, yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne mooy muhammad. Waaye wasallim na nga dolli sëlmal ci moom abada ci li sax ba faw bil ali ànd koog ñoñ ña wasan bi ak sahabaam yépp wa sitniya te yàlla nag ma dolli huda li nga xam ne mooy ak njub. Mu ne suñu borom maa ngi ñaan nga julli julli goo xam ne ci saw bu julli goog ci ngay bijjee jëmee ci man ba faw lépp lu may wut, lépp lu may sàkku. Na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy Muhammad, mooy ku ñu sant léppam, waaye na nga sëlmal ci moom ba faw ànd koog waa këram ña ak saxaabaam yépp.
Waaye nag ma dolli li nga xam ne mooy sa njub yow borom bi subhanahu wa taala, heure bu ne may gën a teg ko ci yoon siraatal mustaqim. Kon daa mel ni buntu boobu di buntu racine bi moom it foofu la yem. Waxoon naa la indi na ci noof ci ay saxaaba. Ka ca njëkkoon mooy Subayr ibnu Awaam, ay Saydi ibnul Musayni ak Saydi ibnu Aslama ak Saydi ibnu Wadia ak Saydi ibnul Xataab ak Saydi ibnu Arisata ak Saydi ibnu Dasana ak Siyaat ibnu Amrin ak Siyaat ibnu Labid. Juróom-ñeent ñi moom la indi ci bunt bi, muy juróom-ñeent ñoo xam ne ñëpp seen tur yi xaraf wam tàmbalee dafa tàmbalee ci racine. Ñoom ñëpp bokkoon teewee Badar, yàlla na Yàlla dolli leen gërëm ñoom ñëpp. Léegi ñu ngi dugg ci buntu saat, muy dattar goog gu tooy goog, moom ci lay dugg ak buntu taatànk. Day mel ni day boori ñaari buntu, waaye li ma jaaxal ci mool yi dafa mel ni téere yi ma gis yëpp dañuy def wali hab bi ahli xarfi saa i wa bi lasi munfaridun bi saa i. Lañ doon séentu nag mooy wali hab bi ahli xarfi taa i taa i. Léegi nag da ko wax wa bi lasi munfaridun bi saa i. Baatab dattara bu tooy boobu dafa mel ni benn saxaaba la fi indi, benn saxaaba. Te comme indi na fi ku mel ni Talxata ak Tufayli te muy taatànk bi xarfu taa gi, kon waroon nañ fee sartaal wali hab bi ahli xarfi taa i. Léegi nag buñ ne wa bi la si munfaridun bi saa i, waaye daa mel ne dañ naan wali hab téere yëpp wali hab bi ahli xarfi saa i wa bi la si munfaridun bi saa i, déedéet. Kon wali hab bi ahli xarfi taa i nga waroon a jàng. Léegi nag bi ne wa bi la si munfaridun doo ko indi bi saa i, ndax saa gi benn saaba la fi indi.
Alhamdulillahi rabbil alamin ashrafil anbiya
Léegi nag am na ñeneen ñu fi indi ñoo xam ne seen araf dafa tàmbalee taa tànk, muy ko mel ni Talxatu ak Tufaylu.
wa bika nasta'in wala xawla wala quwwata.
Waaw, Tufaylu ibnu Arisa ak ku mel ni Talxatu ibnu Malik ak ku mel ni Tufaylu ibnu Malik ak Talxatu ibnu Ubaydullah, muy Talxatul xayri mi ngeen xam.
Assalaamu aleykum taala barakatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen
Mu suñu borom waxab yàlla nag may lii ñeel ma bi ahli xarfi taa i lañ war a def foofu nag ci barkeb ñooñ xarfu taa i gi.
ak am mbégte nag kontaante yéen fii ci seen mooy Laabirante,
Waaye wa bi la si yàlla na nga may ci ka nga xam ne mun fari dun aji wéet la bi saa i ca saaga, nga xam ne moom kenn képp moo ñëw ci xarfu dattar ju tooy ji.
waaye rawatina lépp loo xam ne aju na ci ñu fas yéene nag wéyal
Waaw, mu ne suñu borom maa ngi ñaan nga may ma ci barkeb xarafu ñooñ taa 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 nga koy jàng nag yow may déglu boo yegsee donte téere yi loolu la ñuy bindi, waaw, ngir seen tur yi mu fi indi loolu moo koy firndeel.
balaa ñoo egsi ci thème ñu ziar ki nga xam ne ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamit naal yi mu naaral ba naaral yeneen tawfeex ànd ko moom lañuy di ziar kilifa diine aada yi,
Waaye ki nga xam ne moom dafa wéet, nga xam ne amul kum dend ak te ña teewoon Badar, moom rek moo ci tudd noonu turam, moom rek moo ci tàmbalee dattar ju tooy, moom kenn képp moo ko ci tàmbalee.
fàttali benn yoon nga xam ne ñu bàyyi xel
Mu ne kooku nga xam ne dafa wéet moom it ci turam woowu kenn fekkul ko ca, nag ma may loolu suñ bu nekk suu bi lay nekk incha allah.
waaye balaa ñu ñëw ci waxtaan bi rek